Weekend bi jotagul ñu am problème, kon fuñ daje. Ana vidéo Waxal rek.
Ak sëy boo xam ne say waajur dañ naan dañ laan a bàyyil nga dem dugg si.
Non, waxam des na de, daf ko war a defaraat pour fen yi jub.
Non, wax ma ne wax ci boppam moo ondile daf ko war a ret.
Moo gën quoi. Man daal bu fen yi jubee dinaa si waxaat. Mais lii moom, yii
Non, non.
Ayca
fen moom jub.
Non, wax ji ci boppam
léegi
Yaa ngi dégg.
boo bëggee dégg dëgg moo amul bopp amul baat.
Waaw.
Léegi c'est bien, ñu jàll ci beneen cas boo xam damay dugg ci politique, ñëwaat ci people, dinaa ñëwaat ci people, mais on va parler de politique. Affaire Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne bi mooy Barthélémy Dias, njawa nga woy di desandi xam bi, ndax nag tontonte bi naam dañuy wax ne Barth mooy tontu quand même, Sonko di ignorer parce que dafa ignorer carrément la déclaration de Barthélémy Dias. La première déclaration de Barthélémy Dias, Sonko bi mu génnee daf ko ignorer. Donc yéeyul yàbbi ci wax ne nañu focus ci 2024 parce que projet bi nga xamante ne bi teg na ko ci taabal ji, kenn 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 mënu koo teree jàll parce que projet la bu mu gëm, ñu liggéey ko depuis 2014. Donc nañ ci focus ngir mën ko jébbal Sénégalais yi, ci la yaakaar ni ci lay liggéey Sénégal. Donc moom Sonko xam leen ne tey la gën a nekk vraiment candidat, donc tey la gën a pare pour bokk ci ay élections. Mais quand même la deuxième sortie de Barthélémy Dias, cette fois-ci nag dafa rentrer carrément directement ki nga xamante ne bi mooy Sonko. Ah vraiment mu mel ni dafa am ay mbir yu ñu seqoon entre temps ak war taxaw ci boobaak léegi nag gis ngeen ni Barth moom ñu ngi koy dénigrer un peu partout ci réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla di ko yàq lu mel ni xamee. Ah waa patriote yi mer quand même, mere Barthélémy Dias. Ku ne xalaatul woon lii nii, ku ne ku ñu waxoon ne la Sonko ak Barth dina demee nii, wax dëgg Yàlla doo ko gëm Jimbori.
Waaw, xam nga Bamba, yéen nag Sénégalais dafa gaaw a fàtte quoi. Wax dëgg Yàlla. Parce que man nag man laa wax de li ma gëm man. Man Barth ba ma ko xamee ba léegi ci teesante laa ko xamee man. Wax dëgg Yàlla. Day teesante ak ñoom Ablaye Wade. Ñoom Ablaye Wade dem, mu dem ak ñoom Macky Sall di teesante. Léegi dem na ba ñoom Macky Sall amul kum fa teesanteel, mu génnaat di teesante. Xanaa am loolu teesante boo ko tàmmee doo ko bàyyi. Yaa ngi dégg? Barth day ñun man lu ma ko xamee dëgg-dëgg mooy génn, xam nga, di jaay gansa, xam nga, wax bu dëgër, waxu nangam nangam. Xam nga nit tay ñoom bu doon Ousmane Sonko moo njëkk a génn engagé Barthélémy Dias nii ñu ko engagé moom noonu la ñuy engagé Sonko. Parce que ñoom da moom kii Ousmane dafa taxaw fu nekk, bu taxawee daan ni Barthélémy Dias mii xam naa ni du ja bu man ma vooteel ko moo ma gënal, xam naa ni du jaay ngorom, du jaay mairie bi. Fu mu taxaw loolu lay wax. Campagne jot, Ousmane Sonko mënoon a tëdd këram, tëddul këram, topp di wax. Xanaa am la Barthélémy Dias bu dul téesante, Barth apporté wul dara bi mu ñëwee ba léegi. Barth xoola carrément boo ko tegee ci wàllum politique, Barthélémy Dias su fekkoon ne Jean Paul Dias juru ko, mu judd fekk papaam nekk politicien am tur, ba Barth fii mu toll munul mbapat toll fi, parce que defu fi da lu defu fi dara. Lan la fi def? Dara. Lan la def? Li ko may bës sax, bës boobu baaxul. Bës boobu de man ñaanu ma ko Yàlla. Yaa ngi dégg? Kaay yow la bësu Njaga Jóob moo tax ñëpp xam Barth. Su dul bësu Njaga Jóob kenn xamul Barth. Moom la du moom, moom la du moom. Xam nga ñun moom la du moom, demoon nañ ba projet boobu la jël ñu ba pare. Barthélémy Dias dafa mën tolérance, moom moo waroon a gën a mën a tolérer Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga lu tax? Parce que coow li topp Ousmane amoon na ko moom ñaata at am ko bàcc Barth indi ko Barth, nit ñi di ñaan, nit ñi di ko jàppale, bu génnee nit ñi génn topp ci. Yaa ngi dégg? Ñu dem ba lool bukki boobu ko màttoon màtt Ousmane Sonko, mais bukki bi la màtt bu màttee sa moroom, est-ce que waroo xam degré màtt màtt bi nga jàppale ko?
Yéeme na de.
Ba pare xam nga ñun lan lañ soxla? Bu ma mënoon gis Barth, xam nga lan laa koy wax? Bum ñu fowee ñun sénégalais yi. Barth, ma wax la benn affaire, ku booy wër fowekatu sénégalais yi ja, boo dajee ak Barthélémy Dias doo am fowekatu Sénégal. Fowekat mooy yow da nga xëy ni Ablaye Wade mii amul droit def troisième mandat, ñun ñëpp gëm ko, du noonu? Waaw, amul droit wër télé yi fu nekk, mu xëy benn bis ne dañ ko doon perturber, mais amoon na droit bi. Kon kooku bàmmeelu biir dese na koo am, parce que ci élection yi doon song Ablaye Wade, Bokkoon na ci ñiy doon influencer nit ñi ne Wade waru fi toog. Am na wala amul? Benn bis jaxran ci télé, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Moo toog ni boobu dañ doon perturber Ablaye Wade, mais Ablaye Wade amoon na droit bi. Dëgg la wala du dëgg? Kon moom Barthélémy Dias ak kull ku mu àndaloon ci élection yooyu, Barth def na la fenkat. Am na wala amut? Parce que ñoom dañoo defoon benn coalition. Léegi coalition boobu ak ni mu toll, nga ñëw ni diwkat ñun ñoo ko doon songu, mais liñ ko doon songee amoon na droit am, nga ñëw wax ñu ko.
Je pense Je pense que ragalul VAR parce que am na ay vidéo yu génn quand même, Barth ne du ma sa toog ak Macky Sall parce que bëggul Macky Sall.
Recette ñu. Waa non, xam nga toog ak Macky Sall kenn bañu ko, parce que boo doonee maire de Dakar, régime bi.
Loolu force la.
Xaaral, régime bi am na foo xam ne Bamba war nga fa mën a toog ak moom. Mais xam nga lan moo rafetul? Wax ju ñaaw ji.
Waa régie, foo leen ne.
Parce que tey soo xëyee, yaa ngi dégg, soo xëyee tey nga ñëw di ñu wax ay wax. Xoola Barth ba mu commencé ba léegi waxu dof lañ daan wax, mais ndof googu pourquoi mënu ko àggale? Bugguma gis Macky Sall, bugguma gis diw, bugguma gis kii Ousmane Sonko ku baax la, affaire yooyu. Barth teesanteen, xoola ma wax la dara, Barth bi mu yoree mairie Mermoz kese teesante naag Ablaye Wade, mu dem mu teesanteeg Bougane, nekk ko am ko Bougane, indi ko Bougane, mun ñu nekk fa tableau yi day fay du fay, moo Bougane nekkaloon nañ ko fi.
Wallaay ndeysaan.
Waxal rek.
Mu daaneel tableau.
Waaw, mënoo tuun goo gis roof si sa loxo. Yow tamit di nga mës a dugal sa taat, taat bi am ay bëñ matt la. Yaa ngi dégg, xoola léegi xoola Bougane jàll de, mu nekkal ko Macky Sall, am ko man ak Macky Sall, am ko indi ko, am ko indi ko, am ko indi ko.
Su yàggee sax mooy
Ba pare Ousmane Sonko moom moo baax baaxu boppam. Yàgg naa leen wax ne leen Sonko politique bii dafa am lum ci dugal lu ci bokkut. Xam nga mooy lan? Sonko dafa ñëw foofu, bu gisee nit ñi jàpp ni ñun ñii ñëpp ay jullit lañ.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk war naa mën a jomba def moroomam nangam. Te or ko Sonko lu muy xalaat kenn xalaatu ko. Gis nga boo ne, gis nga tey boo amee sa xarit nga ne sa xarit la, parce que Sonko moo déclaré xaritoo bi. Fu ñu taxaw dafa naan Barth mii. Ba pare Barth ba mu amee problème ñu koy woo tribunal, kan moo génn? Du Sonko. Sonko moo génn. Waxuñu Sonko dañ koy teg palaasu Yàlla wala dara. Sonko mii xeex beeg ay projet beeg yooyu, Sonko élément déclencheur la, mais nekkul ci affaire ba dara. Dafa wax waxam, ñi gëm ñëw ànd ak moom. Parce que tey Sonko lu tax muy neex a gëm tamit 1960 ba léegi pa xoola ma jox la benn technique ba bal kii Bamba. Xoola paa yi jiite nguur gi yépp, kan nga ci gis ku jëndul veeru meeb? Wax ma ko. Koo ci gis mu ngeeg veeru meeb.
Ñoom ñëpp mu yëpp nañ.
Xàmmeewuñu A ak B. Léegi ku dem ba ñoom ñëpp ñun ñi lekkkatu xaalisu Sénégal gépp, ku ci yorul veeru meeb wax ma ko. Xoolal, xoolal, ku ci yorul tànn ci kenn ne ma kii du takk ay veeru meeb.
Léegi, s'il te plaît, bala
Léegi ma wax la dara, Sonko bu ñëwee wax benn wax, xam nga lu tax booy yi di ko teel a gëm? Parce que depuis 1960 ba tey ñi ngi fekk ay ñu xam ni dañuy kosu di làkk ay français kirdan, mënuñu ko liggéey. Léegi ñoo kooku ko Sonko si loolu la ñëw convaincre gars yi. Barthélémy Dias ban wax la fi musa wax boo xam ne mun na convaincre askan ajul nga sax ngooñ? Lii mu def nii, lii mu def nii, képp ku génn ne war na ko def du yoon. Parce que Yewwi Askan bi boobu ba tey ñoom ñi ngi si Yeewi di wax. Ba pare Barth tey jii bu mënee gagner maire de Dakar bi, Waa Yeewi ñoo tax mu gagné ko.
Yeewi moom.
Foofu laa bëggoon a ñëw.
Ba pare ma wax la dara, mais yow nan ngay ànd ak ay nit? Xoola Barth ki mu waa PS sax, su doon man maay Barthélémy Dias laa wax de, mais Barth dafa mel ni ku ràññeewul. Li mu am ci Yewwi Askan bi amu ko sax PS. PS apprenti politicien la fa woon, jëndi ataaya ak omelette nen.
Moo tax Ànd ak ancien
Yaa ngi dégg? Apprenti la fa. Xoola fii la ñëw, dayoom yokk, mu am lu mu mësta am ci Yewwi Askan bi.
Yeewi.
Waaw, mais Bamba, ndax nit yow ak loo dof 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 waroo mën a ràññee foo xam ni am nga fa ak yokkute.
Ndeysaan.
Doomu aadama nag bu njëkk ba, yaa ngi dégg, olof dafa doon léebu benn léeb, nee na gor dëgg ku ko teral yaa ko tëral, ku ko toroxal yaa ko toxal. Mais moom teraanga bi mu am Yewwi Askan bi musu ko am feneen. Ba pare Ousmane Sonko benn bis Khalifa Sall ci liste yi ñu doon def bii passé bu Yewwi Askan bi, lu tax lu yu bëri jàllul, seen liste bi amoon problème.
Khalifa moo juum juum bu ngand. Ousmane ñëw taxaw ni nangu ne ñun ñoo ko déggoo te Khalifa Ousmane sax yëgul ti nun ñëw protéger leen ci noonu. Waa PS nag, ma wax la benn affaire, ñoom bu doon maay ñoom, bu ma nekkee Yewwi Askan bi du ma tëf tëfi, parce que xam nga lu tax lenn dafa am seen ñoom seen maam ak seen nguur def nañ fi 40 ans. 40 ans boobu ñu fi def tamit, Ablaye Wade bi mu jëlee nguur gi, Bamba dee leen fàttaliku waxu Ablaye Wade bi mu jëlee nguur gi, dañ na ko PS def na fi 40 ans, yow léegi loo xalaat ci libéral yi? Si la ne libéral yi ñoom tamit dinañ fi def 50 ans. Moo tax Ablaye Wade léegi-léeg da ngay gis loo xam ne yoon la de pour mu génn wax si, ngeen laaj ko, du ci yëy du ci yàbbi.
D'accord.
Ñun boo dënnu sénégalais boo xar di nga fa fekk président Ablaye Wade mu toog. Mais Ablaye Wade tey, est-ce que xam nga problème mu Afrique yii? Ablaye Wade tey boo gisee Afrique di gën a tàkk, Ablaye Wade moo nekkoon ko xam ne waroon na régler problème mu Afrique. Xam nga lan moo ko xañ? Biñ ko nee bàyyil mu lànk continuer, moo tax munatul wax ci Afrique dara. Ku mu yedd nga ne ko munoo maa yedd. Barthélémy Dias mii tamit, Barthélémy Dias mii tamit, Bart jaarul benn yoon. Li muy wax nii dafa xasa ñëpp xam ni def na musiba, muy gën a continuer di attaquer. Ousmane Sonko du moroomu Bart.
Ndeysaan.
Barki Yàlla, Sonko du moroomu Bart. Xoola ku wéet xam ku la man fuuf. Ousmane Sonko nag, xoola muñ gi, vraiment mun na muñ. Wax leen dëgg rek.
Jàmbaar la.
Ousmane dal gi, yaa ngi dégg, dal gi tamit am na ci. Ba pare nangu nattu gi mu nangu nattu dong man moo ma xaw a yéem. Nangu na nattu de, parce que 2 ans kuñ ko fi mas a topp seet nga foo daw làqatu ji. Bu tayee ñu ne la kaay wuyu kii, bu subaa ñu ne la kaay wuyu Ousmane. Dañ kaa woowa woo ba xaw ma këram sax, buñ ko woowee ndax du tiit.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, waxal rek.
Ndeysaan.
Mais Bart mii di ko ci dollil beneen coow. Mais nit sax bu dee yow nit nga. Am na situation boo xam ne Bamba tey bu la daloon, ah billaahi dinaa rusa yëy yàbbi ci yow, parce que damay ba loo ma def sax damay bàyyi mu sedd ba nga génn ci loolu.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que ma wax la dara nag, Barthélémy Dias na bàyyi xel ni bu ëllëgee ñoom politiciens yu ndaw yi, gis nga kii Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Bougane, lu mu yàgg-yàgg ñooñu ñoo fiy def. Ba pare nguur gi tamit na bàyyi xel dara, ma wax la ko. Xoola politiciens yi ngay gis nii, xoola Bougane, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, ñooñu, Abdourahmane Diouf, Déthié Fall, ñooñu ko wër, kenn ci ñooñu ñooy remplacer nguur gi ak nu mu mën a demee, parce que arène moom ñooy bëre ca arène ba dong ngay daan roi des arènes bi.
D'accord, merci Djimbo.
Yaa ngi dégg.
Très pertinente analyse.
Li mu def rafetul dara.
Je pense que Ngoné, Côté bi ma la bëgg a laaj rek mooy vraiment ñii ñi nga xamante ne bii à chaque fois dañuy waxee ci sentiment quand même, même su fekkee ni bu ñenn ñi waxee ci sentiment, ñeneen ñi mën nañu waxee haine quand même, mais vu l'analyse yi nga xam, analyse yu Jimbori yi ak yeneen analyse yi nga xamante ne bi nit ñi ñu ngi koy def, mooy que ni Sonko tey moo tax Barthélémy Dias nekk maire de Dakar, moo tax Ahmed Aïdara nekk maire Guédiawaye, moo tax quand même moo tax ñu bëri mën a toog tey ci poste yi ñu toog grâce à Yewwi Askan Wi.
Ñaaw na.
Même su fekkee ne nit ñi dañuy waxe ci Ousmane Sonko par sentiment quand même, bu ñu xoolee ci analyse bu jekk bu jaadu, mën nañu gis ne Pastef loo bañ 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 bañ, li ñu naan loo bañ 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 la nangul ko quand même.
Nopp yu Ak mën a daw.
Nopp yu guddam, parce que Sonko Yàlla may na ko bayre, xale yi jox nañu ko.
Bëgg nañu.
Ah, bëgg nañu ko ba wax dëgg Yàlla lu mu ànd lu mu laal a gën lu mu laalul.
Lu mu Laalagul.
Ba tax na bi mu nekkee ci Yewwi Askan Wi quand même nit ñi doon dem di voter massivement, ba fu mu tegoon maire rek nga mën fa gagner rapidement quoi.
Nga mën fa gagner, dëgg la. Loolu moom ku ko wax rek te wax dëgg te xam ne ñoom yaakaar naa ne bu dul woon Yewwi Askan bi, yaakaar naa li ñu am duñ ko am. Mooy li may wax chaque jour, ma ne ko bu xoolee tey Ousmane Sonko ni mu sonnee woon ci moom, di xeex ak moom, di fighting ak moom ba mu jot li nga xam ne moom mooy maire Ndakaaru, te bi mu jotee li nga xam ne mooy maire Ndakaaru ba tey, yaakaar naa ne ñu dañ ko gisatul ci daraay Ousmane Sonko. Xam nga leen mooy ba wax ma rek ma jàll, man naa jàll rek. Parce que boo xoolee ne li may wax rek, ancien requin, ancien combattant yi, nguur yi nga xam ne dañ fay yàgg, dafa dem ba nga xam ne réew mi amatuñ ci ñoom confiance. Même boo taxawoon du laaj dara, tey mën naa ne ñu ci bëri ci ñoom Ousmane Sonko moo leen boosté. Ousmane Sonko moo leen boosté, parce que Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne askan bi dañ ko bàyyi xel, xale yi dañ ko bëgg, jeunesse bi dañ ko bëgg. Léegi nag nit.
Yaakaar naa ne boo dee ànd ak moom ba muy neex, bu demee ba toll ci difficulté, yaakaar naa ne war ngeen ko mën a muñ. War ngeen ko mën a ànd.
Ah oui.
Nii ñu ko defee nii, Barth ku ne xam ne ne jàmbaar la te liggéeykat la, mais ni ñu ko defee nii moo rafetul. Gis nga, ànd dafa neex, mais koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Mais ci situation yii Ousmane Sonko nekk, bu ma leeroon ne Barth moo ci nekk wala keneen nekk, Ousmane Sonko ci xolam bu rafet du ko seetaan. Nit nag, ay nit bu ñuy ànd dafa dañuy rafetoo te Yàlla tax. Mais mooy li ma wax rek, nee naa leen bi ñuy sos lii Yewwi gi ak Pastef bi muy taxaw, mooy li ma wax, dañuy toog ci kaw der di yàq-yàq, parce que affaire bi moo leen bett, daf leen dañoo choqué, parce que mosuñu woon yaakaar ne Ousmane Sonko dina am lii, wala jeunesse su Sénégal bi dina ci am lii, patriote yi dinañ ko bëggee nii, soppeeku nii, parce que nit ñi ñoo sonn. Nee naa la depuis 1960 ba tey benn même régime moo fi nekk. Parce que boo xooloon tey jii ñoom boo xoolee waa PS, PS mooy Senghor.
Billaay.
Tey boo xoolee tey jii, loo mën a wax ci Senghor, lu mu bàyyi ci Sénégal lu dul musée, lan lañ fi mën a bàyyil? Nga ne musée ngay wax. Abdou Diouf tamit la même chose. Ay bàyyi naa ci xel ci lu mel ne pont Sénégal 92 bi ak yeneen ak yeneen. Mën naa ne sax li ci Macky Sall def, te Macky Sall boo xoolee tamit mooy Ablaye Wade. Kon ñaari gouvernement moo fi am ba tey, boobu ba tey di daw. Nañu waxante dëgg. Léegi nag Sénégal moo toll foo xam ne moo bëgg changement, moo bëgg ay nit, ay tête yu bees, moo bëgg ay nit ñu bees. Ñu gis na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu wóolu ko, xale yi ànd ak moom, jël seen lépp jox ko ko ne yow la ñu yaakaar. Mais dafa am yenn yoo xam ne par yenn saa yi xol yi ñoo ko dul supporter. Ndax imaginer affaire bi nu mu toll nii, nga ne ko yow da ngay combat agressivement, man li may combat mooy mentalement, parce que yow fi nga nekk, parti bi nga nekk, doo fa leader, munoo fexe ba da ngay jiite. Kon nit ki booy ànd ak moom, àndal ak moom ci ngor, ngeen liggéey ci ngor ba tey ba mu génn ci situation yii mu mën a nekk. Ku ne lu waaye lu golo xam foo bootee boppam. Ndax tey jooyu li nga am tey, bu doon yow en personne, yow yaa dem, bu duloon Yewwi doo ko am. Nañ waxante dëgg, bu duloon Yewwi tey bu duloon Yewwi tey doo ko am.
Am dara.
Mais dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Nit bu nekkee ci ay situation, da nga koy accompagner ba mu génn ci li mu nekk. Bu ngeen di tàggalikoo, ngeen tàggalikoo ci jàmm, mais pas tamit ay yenn paroles yi nga mën ko jël di ko teg. Te fii suul ker du ko teree feeñ. Yàlla bu dee taw ngay fa beere, yaakaar naa sa doole fay jeex, mais munu ko teree tooy, ndax askan bi ñoo ko bëgg.
Dara.
C'est le meilleur. Tey jii koo wax ci àdduna bi, jeunesse ñoo ko bëgg, ndax jeunesse bi tamit ñoom ñoo yor réewu ëllëg. Kon nag jeunesse, lépp loo xam ne dañ cee bëgg taxaw ko te Yàlla tax rek, Yàlla bu nangoon bu nee wii rek léppay changé. Mais ni ñu ko doxalee nii dafa ñaaw trop vraiment.
Mais Bamba, xam nga tey.
Benn Guy Marius Sagna ngay gis ci gore de, mais yi ci des ñëpp, ku ci nekk ba nga làmbee li nga bëgg, poste bi nga bëggoon, da ngaa toog cenc lijjanteetoo Ousmane Sonko fi nga toog nga koy gor. Mës naa ko fi wax nag ci appelu direct, am ku ne non, waa Pastef nangam nangam. Ma ne ko Ousmane Sonko ñiy gën a gor tànkam dañ koo jiiñ li nga xam ne mooy gouvernement bi, mais Pastef fi Ousmane Sonko yegg, mu dugg ci gouvernement, mu jóge impôt et domaine set wecc, kenn toppee ko dara.
Yewwi.
Mooy seul boo xam ne jël na fonction, kenn toppee ko dara, mu génn set wecc, macha Allah. Moo tax collé motif bu ne, ndëgg sërëx bu ne ñu ko koy tegal. Dañ waxante dëgg, ñoom nii ñu def nii rafetul. Bu ñu yaakaaree dinañ ci am ndam rek, duñ ko ci am, ndax war baaxul, Yàlla du ànd ak kuy war.
Picc mu lakkum taat day bëgg moroom. Waaw. Loolu la. Xoola Bamba, picc bu lakk taat day bëgg moroom. Ma wax la dara, xam nga lu tax ma ne la Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko vraiment bu fekkee ci politique bi ñu leen xamee ñun duñ ci ay nawle. Xam nga lu tax? Xam nga xuloo bi fan la doon neex? Nga nekk leader, kii nekk leader. Xam nga tey moom parti bi mu nekk nekkul sax ci bopp bi.
Yow foo jëm sax apprenti nga fay doon.
Toog na xoola moom dafa toog jigéen ña Aminata Mbengue Ndiaye, yaa ngi dégg, di xëccoo ak Khalifa Sall. Moom muy wut kum cay faral. Jéemul sax dëggal boppam pour jiite PS. Ousmane Sonko nag mooy ko xam ni bootuwul ci kenn, dafa xëy, yaa ngi dégg, sos yëfi boppam ba doon li mu doon. Xoola Ousmane Sonko, bis bu tontu woon Barthélémy Dias, bis bu yëkkatee gémmiñam tontu Barthélémy Dias, xoola ñu bëri si lañ koy bàyyee. Parce que tey boo ñu xanaa am loo kii Bamba, ñu bëri nag dama bëgg ñu comprendre lan mooy njiit. Est-ce que xam nga lan mooy njiit? Njiit du jiitul rek. Parce que léeg-léeg xoola bu ñu dajee ci mbooloo, saa boo gisee njiit, buñ nee nañ jiital kenn, léeg-léeg bu nee nañ jiital kenn mu jiite julli gi, wala nañ jiital kenn mu séddale, nañ jiital nit mu miraas. Xoola kii njëkk a tànn nit ne ko jiiteel, njiit baa ngoog. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Mbooloo boo dem ngóone, léeg-léeg buñ nee ah il faut am ku nekk ci bopp bi, kii njëkk a jóg daal ni nañ bàyyi diw mu jiite, njiita ngoog. Mais koo dégg mu ne ma jiitu du njiit. Gis nga ñun léeg-léeg Ousmane Sonko, gis nga bu ignoré wul woon Barthélémy Dias di tontonte, man de man dinaa am doute ci moom.
Wax dëgg Yàlla. Parce que tamit lu toll ne Sénégal gii, boo ko bëggee jiite, xoola njiit yii lay àndal. Parce que njiit il faut mu sàcc jikko Yàlla tuuti. Xam nga jikko Yàlla lal Yàlla nag mën na seetaan trop. Yaa ngi dégg. Mais tamit du xool ngay lor nitam. Du dëgg, du kenn du loru. Ba pare Yàlla ku bëri yërmande la. Ba pare gis nga saa boo ko defee dara dalay xoole yow ni nga toll. Xoole boppam ni mu toll. Buur bu dul xoole boppam ni mu toll ci ñi mu jiite. Ngoone buur boobu moytu ko.
Ndeysaan.
Tey jii bu ma nekkoon buur ngoone ngay def foo nekk may lijjanti foo nekk ak foo toog affaire yooyu, yow bu yàggee ngay buur ngoone. Parce que li ma yor yoroo ko. Am na wala amut?
Dëgg la.
Te façon boobu la ñu am nii Bamba da ngay gis ko xam ni li ko Yàlla may xoola mayu ko sax ki muy topp.
May Yàlla dafa am.
Yaa ngi dégg, xoola mu fàtte ak mayam dem topp ko xam ni mayam day jeex.
Sonko je sais pas dafa xamoon li ko Yàlla may xaw ma, mais am na lu ko Yàlla may quand même ba muy jóg.
Noo xoola Bamba xamal lu nekk ci Sonko. Xanaa am loo ak jullit tey bu nekkoon kër, est-ce que xam nga lan moo koy composé? Dal.
Dal lu am solo.
Xoola dal dal. Parce que ma wax la dara, keroog ba yonent Yàlla Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam jiitee jullit yi, xoola jullit yi ak kii ñi muy yéefar yi def ko lu metti, xale yi sànni ko ay xeer, Yàlla ne ko waxal rek ma alagal la ñii. Mu ne ko déedéet, fexeel nga defal ma ñii ñu xam ma.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla nooyin 45 at la woote, munul am 10 nit yu ko gëm. Xol bi jeex, mu ne mais Yàlla alagal ma ñii. Yàlla ne ko yattal gaal, mu yatt gaal de. Moom si boppam saa mu yatt gaal noppi, yattul gaal noppi de, dafa ñëw si askan bi ne leen gaal gii ma yatt, après bu ma paree damay ñëw si yéen wax ak yéen, ku ma gëmul yaa ngi dégg ma dugg ci gaal gi, Yàlla wëlbati àdduna. Gaa yooyu nag li mu ñëw wax te gëmuñu ko, xam nga day dolli ñu gën la wayadil. Gaa yi jël gaal ga def ko duus di ko puub puub gaal gi ba mu fees. Saa mu yatt noppi de, mais dafa ñëw di leen wax rek, mu dem si Yàlla ne ko gaal gi nga ma yattuloo gaa yi def nañ ko duus. Yàlla ne ko demal toog ba soxla gaal gi nga ne ma soxla naa ko. Mu ñëw daa di dugg si dëkk bi waar waar, kenn faalewu ko. Moo tax Yàlla doon wax yonent Yàlla Muhammad, waxal rek yow ñu war a dégg man la Yàlla, mais du yow yaay gëmloo nit ñi. Nettali ko nooyin ne ko def na fi 45 at munul am 10 nit. Parce que sirru bi def bi Yàlla roob ci gémmiñu Seydunaa Muhammad, ku mu waxal convaincre la. Am na fii ku ñu waxal da nga naan diw dafa mën a wax, waxam day dugg ci biir xol, day frappé.
Dafa neex làmmiñ.
Loolu Yàlla la. Am na ñu xam ne ñoo daq wax ci àdduna bi te seen wax du frappé. Yaa ngi dégg seen xoola bi nooyin soxlaa gaal gi rek dem ni Yàlla damaa soxla gaal gi, nga baal ma tuuti rek pour ma wax la si wàllum njiit. Comme tey ku wax rek ñu ne la kaay nii, ma misaalal la ko fii. Yaa ngi dégg, xoola Yàlla xam nga nu mu def, ku kenn moo doon Yàlla dafa wàcce ngaana ci dëkk bi, kenn dem ca gaal ga doon jonkan daanu ci neefare yi rek wér, yuuxu waa dëkk bi dañoo ñëw raxasaat affaire bi ba am ñu raxas gaal gi, am ñu taxaw amuñu lu ñu raxas pour diwoo. Yàlla ni nooyin demal nga xool gaal gi. Nooyin bi mu ñëwee dafa ne mais ana neefare yi newoon fii? Bamba barki salaatul faatihi addina bii nii xoola bu fekkee nit dëgg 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 nga, xoola saa boo xooyee Yàlla nuyu la.
Yàllaay kun fa yakun.
Est-ce que xam nga loolu? Yàlla Bamba boo amee gis-gis am ilm, chaque jour nga nuyoon teeg Yàlla. Parce que nit mooy ñëw si yow nga xam ni kii lii muy def Yàlla moo ko ko defloo. Mais gars yi léeg-léeg dañuy fekk mbërum Yàlla ñu song ko. Mbërum Yàlla nag problème am mooy song mi day yàgg, coow li day bëri, te yàgg-yàgg booy daanu doo daanu benn daanu, da ngay daanu ak ñëpp ñi nga àndal.
D'accord, merci Jimbori.
Jaam day nangu dogal.
Merci.
Sonko nag nangu dogal bi mu nangu dogal moo tax nit ñi yërëm ko. Léeg-léeg da ngay ñëw xoola kenn mënul wax ni Sonko amul défaut, mais mënoo wax ba défaut feeñ ndax yaruteem ak dalam. Mais di ñamax ñamax mel ni saxu duus,
Jërëjëf.
Nit du ñàkk def.
yaa ku wax nga génn saaga ko mel ni yaa moom dëkk bi. Ba pare dama ni seet leen bu baax lii dinaa la ko wax. Gis nga tey am na defekaan yoo xam ne bu ko nit defee, yaa ngi dégg, xoola da ngay laajte ay ndijaayam. Ñu si ëpp nit bu amul ci dëkk ndijaay rek day am lu sañ-sañ bu mu am. Ba pare yéen da ngeen di wax ñag, est-ce que xam ngeen la moo ñag, lan moo fi indi ñag? Da ngeen di toog di wax diw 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 ñag la. Waaw ñag xoola dafa am ñu xam ni Dañoo ñëwoon fii suñu maam yi, tubaab yi indaale leen ñuy jàpp suñu maam yi. Bu ñuy jàpp di dugal ñoo tubaab yi dem bàyyi leen ci dëkk bi. Fa leen tubaab yi daan ñagal ñu leen di woowee ñag. Ñooñu des fi di dund lu xam ne duñ ko dund. Nit nag boo demee ba sës, sa dignité mooy dégager. Ñu bëri dañuy wax dignité, dignité mooy li nga nàmp. Ngoone xoola tey boo nit ki bu demee ba sës ba dara ràng daar, li mu nàmp ci weenam mooy dégager. Te nit ki war ngaa rus. Bamba nga ànd ak say.